Mais dama ni man li ma doon xeex bëgg ko dugal ci parlement bi, opposition bi, maanaam opposition pouvoir, képp ku ci taxaw ne lii yow da nga koy porter combat bi, boo porter combat bi, ma wàcc ci mbedd bi défendre la, campagne la. Muy Barthélémy Dias bu dee mi ngi may dégg, muy Ousmane Sonko bu dee mi ngi may dégg, muy Thierno Alassane Sall bu dee mi ngi may dégg, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ci candidat yi may wax yëpp, képp ko xam da nga taxaw jël engagement ne yow da ngay criminaliser homosexualité ba may majorité, ma wàcc ànd ak yow campagne la ci mbedd bi, may ànd ak yow campagne la, pare voté la, campagne la. Képp ku ne da ngay fexe ba alxuraan ak catéchisme dugg ci école yi, xale yi di jàng alxuraan ak catéchisme dugg ci école yi, système d'enseignement bi, ma wàcc ci mbedd bi campagne la. Képp ku ne boo faloo da ngay fexe ba ñu criminaliser homosexualité, ba ñu criminaliser prostitution, sàngara bi ñuy jaay nii, ñu bàyyi sàngara bi ñuy jaay jullit di ko jaay xale yi. Képp koo xam da nga ni boo faloo, boo nekk, boo amee majorité, force de défense et sécurité yi dañuy am syndicat. Ma ne yëpp yii dafa bokk samay principe de base yoo xam ne moo taxoon ma bëgg dugg ci parlement bi. Alxuraan bi dugg ci école yi, catéchisme dugg ci école yi, diine bi jiitu, Assemblée nationale saf sàpp ak diine.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Karim, li may wax nii nag, bon, pour mu leer, sama yoon newul ci politique, sama yoon newul ci candidat yi, voté wu ma, voilà, campagne wu ma, politique wu ma, gëw ma ko. Mais Karim laay wax ci côté bi mu wax ci côté diine foofu, loolu moo ma intéressé. Karim des fois day xeex loo xamante ni day xeex benn mbir, mu saxal ca wet ba lu gën a garaaw la muy xeex. Karim moom nee na ku muy votel mooy koo xam ni day xeex góor jigéen, day xeex processus cagatoog yu mel noonu. Ok, loolu lu ñu war a xeex la, bépp jullit da nga ko war a xeex. Mais mu ngi saxal lu gën a garaaw loolu, mu ngi saxal ñu jàngale diiney christianisme ci biir école yi. Mais Karim, loolu moo gën a garaaw li ngay xeex. Koo xam ni lu muy jàngale mooy Yàlla am na doom, koo xam ne lu muy jàngale mooy Yàlla soxnay nit la am, soxnaam nit la. Mais loolu moom moo gën a garaaw. Karim, nga ne loolu nañ ko dugal ci biir école yi, nañ ko jàngale ci biir école yi, nañ ko booleeg l'islam. Naka nga mën a jàngale benn mbir ak contraire am? Islam dàq diiney christianisme. Islam ne ku gëm la chrétien yi gëm, yéefar nga. Islam ko wax. Yàlla mu ne: wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Ku jàpp beneen diine bu dul islam topp ko, Yàlla du la nangul. Wa huwa fil axirati min al xaasirin. Keroog yowmal qiyaam day bokk ci ñu gën a perte. Li alquran la. Yàlla mu ne ka gëm ni Isaa doomu Yàlla la, yéefar nga, mécréant nga. Yàllaa ko wax: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu Isa bnu Maryam. Weddi na ñi nga xam ne nee nañ Isaa doomu Yàlla la. Mu ne ay mécréant lañ. Lii la Yàlla wax. Wax bu ñu ne Yàlla am na doom, asamaan xaw na cee xotteeku, suuf ci xaw see xar. Takaadu samawaat yatafattarna minhu wa tanshaqu al ard wa taxirru al jibaala hadda an daaw lirrahmani walada. Asamaan xaw na see xotteeku, suuf si xaw na see xar, montagne yi xaw na sempeeku ci wax bu ñu ne Yàlla am na doom, Yàlla am na soxna, am na doom, am na soxna. Yow Karim, nga ne loolu dañ ko jàngale ci biir école yi, ba pare nga ne da ngay xeex ngóor jigéen. Mais góor jigéen bi nga xam ni moom jullit la, gëmul ni Yàlla am na doom, góor jigéen boo xam ne moom bàkkaaru góor jigéen lay def, lu ñu war a xeex la. Te bu dee islaam dañ koy faat, ndax faat bi nekkul faatu moom yéefar la, mais dañ koy faat parce que bugguñu ñeneen ñi di ko copier ci moom, bugguñu bàkkaar boobu di law. Loolu tax ñu koy faat, mais pas dañ ko faat parce que yéefar la. Góor jigéen buy julli di woor te gëmul ni Yàlla am na doom moo gën kii gëm ni Yàlla am na doom. Léegi naka ngay mën a xeexee lii di saxal la? Li nga wax dafa garaaw, li nga wax dafa grave. Nañu dugal njàngale christianisme ci biir école yi. Jullit daa war a gëm ni diiney christianisme diiney kéefër la, diine bu Yàlla bañ la. Waaye ànd ak loolu nag dañuy dund ak ñoom ci jàmm, duñ leen xeex, duñu rayante, waaye dañuy weddi seen diine. Yow nga ne loolu nañ ko jël dugal ko ci école yi. Finalement copain, sama gaañ nga yow, sama waay nga, mais finalement yow man dama dul xam lan ngay xeex quoi. Li ngay wax lan la? Da ngay jaxase rek di mélanger, du noonu sa waay. Xoolaatal li ngay wax.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.